Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billaahi mina seytaan rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonentam bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam, sant suñuy ñaari waajur, sant Serigne Touba Cheikhul Khadim suñu yaakaar tey ak ëllëg, telloo njukkal suñu maam, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina Fall ma dégg Demba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna May Koli ci kàddu gi, Cheikh Modou Moustapha Niass ci caméra gi. Ñu ngi lay ziar bu baax suñu célibataire ba, di la ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkk ci yow. Di nuyu bu baax mboolem waa site internet Jant bi TV. Noonu lay nuyoo bu baax suñu waa personnel bi, Jant bi FM, Leer gi FM, Ceeñar FM ca Ndakaaru. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Mbokk yéen a ngi tey seen émission xam ne jàngkat yi, ñu ngi ci ànd ak sunu sang ba sëñ Modou Sarr Jazaaka Sarr balay sa burek maaram. Ñoo ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sa mbokk taalibe yi nga àndal. Ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jëwriñ sëñ Modou, ñoo ngi lay nuyu bu baax.
Waaw.
Bisimilah.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, soxna May.
Jërëjëf.
Di ziare bu baax mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi. Di jiital ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin kay.
Ñuy ziare xalifa Cheikh Ibra Sarr. Di ziare bu baax xalifa sëñ Mbacke Sarr, sëñ Cheikh Sarr. Moom tamit di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin kay.
Ak mboolem doomam yu baax yi mu seqal liggéey bi.
Wallaay.
Di la nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di nuyu personnel bi yëpp. Di nuyu comme ni nga ko waxee rek. Waaw, jant bi, ceeñeer, leer gi yëpp ñu ngi leen nuyu.
Wallaay.
Di nuyu bu baax a baax ñi nga àndal liggéey bi. Di nuyu ñi ma àndal. Sëñ Basiiru ak sëñ Abib.
Ndeysaan.
Maa ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara.
Ndeysaan, jërëjëf. Sëñ Modou, ñu ñëw ci mbirum ëttu xasaayit gi. Tey buñ bëggoon a xam kan mooy sëñ Modou Sarr Jazaaka ak lan moo indi Jazaaka bi tamit.
Waaw, sëñ Modou Sarr Jazaaka moom taalibe la rek, di ndongalu xeebu. Waaw, di taalibe sëñ Tuubaa. Li indi Jazaaka ji nag mooy sama maam Cheikh Ibra Sarr. Waaw, sama maam Cheikh Ibra Sarr moom la si Sëriñ Tuubaa woyoon xasida googu ngeen di dégg.
Ndeysaan.
Muy jasaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jasaa wu mën naa daarayka awlaaka.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, loolu moo waral ñu may dippee noonu sëñ Modou Sarr Jazaaka.
Jazaaka.
Waaw, loolu moo waral sëñ Modou Sarr Jazaaka ji.
Macha Allah. Ndeysaan, sëñ Modou. Ba léegi ñu ñëw ak yow ci biir daara ji, ba léegi la ñuy nekk, ndax sëñ Modou jaar nga daara?
Waaw.
Daara.
Waaw, ñun ay doomi daara lañ. Jàng alxuraan ak jàngale ko rek lañ xam.
Ndeysaan.
Ko xam Cheikh Ibra Sarr, xam ni moom nitu alxuraan la woon. Waaw, ku ko xamoon xam ne nitu alxuraan la. Ñun suñu famille ñëpp ay niti daara lañ. Jàng alxuraan ak jàngale ko rek mooy suñu liggéey, amuñ beneen métier.
Beneen métier.
Waaw, alxuraan rek lañ am.
Macha Allah.
Xasida yi xanaa.
Ndeysaan.
Waaw.
Tey si biir ax du xasida googu noonu tey, ndax sëñ Modou Sarr dangaa jékki saay rek gis benn jàngkat boo xam ne mi ngi jàng xasida yi, nga am ci moom cofeel ba tax na nga nekk jàngkat tey?
Waaw, jàng nag moom suñ cosaan la. Ndax bari naa mag yuy jàng. Waaw, ba pare amoon nañ suñu waajur wu ñuy wax sëñ Amidou Sarr. Moo daan jàngal Sëñ Muntaxa ca Mbul. Mook sama waajur sëñ Abo Sarr ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Waaw, da daan moom jàngkat bu mag la woon, mënoon a jàng lool.
Ndeysaan.
Waaw. Même sama waajur daan na ànd ak moom. Di ko jàppale ci liggéey bi.
Ah, di ko aw.
Waaw, di ko aw.
Ndeysaan.
Daan na ànd ak moom lu bari di ko jàppale ci liggéey bi.
Ndeysaan.
Am nañ tamit ay mag yu bari yuy jàng. Ku ci mel ni sëñ Maam Cheikh Sarr doomam. Sëñ Basiiru Sarr, sëñ Sang, bari nañ daal ñun suñ famille moom. Bari na lool.
Maanaam sa njabootu papa la ñooñu te dañuy jàng.
Waaw, ñëpp ñoo bokk benn famille bi.
Ndeysaan.
Parce que ñii ñoo bokk papa, ñii suñ papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Fi ne bis yi ñuy taxawal ci xasida, man bis yi ñuy yoo xam te ne si njàngum xasida da cee am, duñu woo kenn, ñu ne ñen ñoo koy jàng. Fi ne bu ne suba la màggal ak guddig màggal yépp, maanaam dañ koy fanaanee jàng. Te fi ne ku jàng doo jàngaat. Kon xam nga loolu jàngkat yi bari na fa.
Waaw, bari na fa.
Ndax bu ne suba la màggal dañ koy fanaanee jàng. Guddig màggal dañ koy fanaanee jàng. Te ku jàng doo jàng.
Doo jàngaat.
Waaw.
Ah, tubaarkàlla.
Kon moom Waaw, kon ñun xasida yi, waaw, xasida moom Waaw, suñ deret la.
Macha Allah. seen deret la.
Waaye nag bu fekkee comme ki ñu ci tax ñu gën cee am positif, gën koo bëgg, sëñ Xaadim Gueye la.
Ah, Baye Xaadim.
Waaw, sëñ Xaadim Gueye, waaw.
Ndeysaan.
Sëñ Xaadim Gueye moom bañ koy bëgg daanaka xamuñu dara.
Ndeysaan.
Waaw, di dégg ay eeram mu ñuy neex.
Jamonoy Kolobaan wala?
Yee tëdd loolu yàgg na loolu, boobu maa ngi ci daara ja.
Ah.
Waaw, boobu maa ngi daara nekk xale bu ndaw.
Ndeysaan.
Bëggoon ko lool.
Ban eeram nga daan woyantoo?
Loolu yàgg na de. Waaw, air bi daal daa mel ni xaw naa génn sama bopp moom, waaye su ma fàttali ko daal mos nañ ma cee dóor dóor yu métti sax ci daara ja, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndax dama ko nekk di ko wayante nii ba sori ci.
Waaw.
Léegi nag ki may jàngal mi ngi ñëw te gisuma ko ndax maa ngi concentré ci loolu rek.
Njàng mi, ndeysaan.
Waaw. Far mu ñëw nag maanaam fekk ma ci étape boobu. Ñu ma yow ngay ñu jàngaloo la nga ne fii di def sëy. Xaw ma cee fitnaal waaye alhamdulilah.
Ndeysaan, macha Allah.
Alhamdulilah, waaw.
Xam naa kon sëñ Modou dañ lay bàyyi nga rajasal ñu tuuti rek ñu continuer waxtaan bi incha Allah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi waj'al hazihi alxasidata nusulan min xafurin rahim.
Ndeysaan.
Wa xud li ma yastauna bika liyanxaada mimman bil lazi rumtuhu manna kitaabun hasiisun saa Badurri la dunana liyanxaada mimman bil lasi rumtuhu manna kitaabun hasiisun saa badurri la dunana yubasiruni baaxin unaaji wahdahu bisikrin hakimin jaa bi mursalun sanna ma allahu musbil fay lima rawdi aba mukabadati seytaan nawal insa wal jinna ila man lahu kulli yati qad tawajjahat midadi wa aqlami وقد كان لي منا يقود حلوم الخير بربي محلمي إلى كالكلي فيدا يري اللفظ والمهنا صوري وأهوامي خدت خيرتات liman bitawali fi hada man biya yuhna.
Ndeysaan. Ndeysaan. Macha Allah, yal na Yàlla wéral baat bi, Yàlla defal la fan wu gudd mu ànd ak wér ci barkeeb Cheikhul Khadim. Sëñ Modou Sarr, ba léegi ci xasaayit gi, ndax njàng mi rek nga concentré wu wala am na beneen métier boo xam ne yaa ngi koy boole njàng mi?
Waaw, am nañ ay yeneen métiers yoo xam ne moom lañ booleeg njàng mi. Waaw, ndax ñu ngi yëngu ci wàllum lasraar. Nga xam ne suñu waajur, ku ne xam na ko, sëñ Abo Sarr.
Baye Abo.
Baye Abo Sarr, ku ne xam na ko ca Daaru Minam. Moom da daan yëngu ci loolu.
Ndeysaan.
Nekkoon ci jàmbaar lool.
Macha Allah.
Waaye ku xam sama waajur sëñ Abo Sarr, képp ku ko xam, buñ la nee kii jàmbaar la ci wàllum lasaraar, doo ko werante.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah.
Doo ko werante ndax suñu waajur jàmbaar la ci woon lool. Ñëpp xamoon ko, ku ne xamoon ne xalimaam daawul laal suuf.
Daawul laal suuf.
Waaw, kon nag buñ la nee kii doomam la.
Waaw.
Te moom dafa nekkoon sama xarit lool, ma jege woon ko lool.
Nga jege woon ko.
Waaw, sama xarit la woon.
Ndeysaan.
Ma jege woon ko lool, ñu daan waxtaan lu bari. Waaw, mu xamal ma lu bari. Waaw, mu xamal ma lu baree bari.
Maanaam asraar gi tey, nga boole ko njàngum xasaayid gi tey.
Waaw.
Loolu noo ko mën a gérer ñaari?
Waaw, dina xaw a metti, du metti, ndax boo xoolee ñaar yëpp ko xaw a compliqué.
Ndax maanaam njàng mi rek boo ci yemoon dafa métti.
Waaw.
Njàngum xasaayid ku ko xam.
Wallaahi.
Njàng mi dong dong boo ci yemoon dafa métti.
Nga war a am programme jàngi, am ñu toog ci kër ga.
Waaw kay, waaw, sant Yàlla bu baax a baax, ndaxte Yàlla suñu borom moom mooy dogal.
Wallaahi.
Mooy dogal, mooy xool lu ko neex.
Mu def ko ci Macha Allah.
Mu def ko ci jaamu. Waaw, léegi nag li ne ci ñun nag, du ñun, suñu borom la. Ñu ngi ko ci sant bu baax a baax.
Sa barke baay ba.
Waaw, ci sama barke baay, sama barke baay bu baax, Sëñ Abo Sarr, di ko ñaanal suñu borom.
Yàlla Dolli yërmande.
Suñu borom, amiin, barke Sëñ Tuubaa, di ko ñaanal bu baax. Suñu borom dolli yërmandeem.
Ndeysaan.
Barke Seexul Xadiim.
Amiin yaa rabbi.
Yërëm ko te jéggal ko, xaaral ko ci àjjana. Mooy sama wayjur wu jigéen.
Wallaahi, wallaahi.
Soxna Aram.
Mu doon lu tiis, ndeysaan.
Est-ce que Ma wax la leen, est-ce que xam nga ne sama wayjur bu jigéen ku mënoon a seet la?
Ah.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Pourtant sama xarit la woon nag.
Ku mënoon a seet la, mosu cee lekk dërëmu nit nag.
Ndeysaan.
Daaw ko fayeeku. Waaw, tey tamit.
Waaw.
Waaw, comme li ma la wax rek, daawul naan day seet, mosu koo woote, mosu koo def dara.
Ndeysaan.
Sama wayjur suñu Ebo Sarr, li xam-xam bi daan bari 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 bari, Daraan woo sama wayjur wu jigéen di ko seetloo.
Waaw. Bu jigéen. Moo tax ñoom ñaar daa mel ni rawante wuñu. Kii dafa génn àddina, xaw ma matul ay fan.
Waaw, Àllarba, maanaam àllarba leen denc sama wayjur wu góor.
Waaw.
Àllarba ga ba mu dellusee leen denc sama wayjur wu jigéen.
Bu jigéen, waaw.
Waaw.
Ñoom ñaar rawante wuñu.
Man li ma lay wax nii, man fekk naa ko ba taay, ndax comme li ma la wax sànq, sama wayjur wu góor dama koo jege woon. Te sama xarit la woon, dama bëggoon lool.
Ndeysaan.
Waaw, wallaahi. Daan na ma wax ay kàddu yoo xamante ni si sax fii ñemoo ma ko wax, wala boog ñemoo googuma ko wax léegi.
Léegi.
Waaw.
Ndeysaan.
Daan nañ toog ñaar kese, mu may wax ay kàddu yoo xamante ni si.
Dénkaane la.
Waaw, ñemoo ma koo wax, wala boog ñemeeguma koo wax léegi.
Léegi, ndeysaan.
Waaw. Ndax Sénégal daan naqaree waxee.
Macha Allah. Wallaahi.
Waaye nag du ma ko du yàgg ba ma waxal ko, ndax te loo xam ne si du noonu, ndax tey ma nga ci dëgg.
Waaw, mu ngi ci këru dëgg.
Waaw, maa ngi ci këru dëgg. Man maa ngi ci këru safaan.
Macha Allah.
Waaw.
Ndeysaan.
Sama waajur bu jigéen ku mënoon a seet la. Seet nii da ko mënoon lool sax. Waaye nag daawut fayeeku di ko def.
Di ko def.
Waaw, man toog naa ba taay, sama papa woo ko wala woo ko seetloo ko. Te sama papa ko ne xam na ni moom.
Waaw, borom xam-xam la, bàyyi boo kenn du moom.
géeju Géeju xam-xam la woon. Te doyloo woon na ko. Ba da ko daan woo seetloo ko, mu seetal ko, génneel ko ay saraxam, nga xam ne moom la ko daan jox sax yëpp sax, nga xam ne sama yaay mooy génn dem def sarax yi yëpp.
Ñëwaat.
Waaw. Te loolu fi ne ñi may àndal nii, Sëñ Basiru mi moom gën a jege ci àdduna.
Ndeysaan. Waaw.
Te loolu tey la ko xam.
Wala lii rek.
Wallaahi asim.
Kii day mooy Jant bi TV moom.
Tey la ko xam tey ji, waaye yow moom ku fi ñëw nga waxaloo ko lu mu bëgg a wax.
Macha Allah.
Sëñ Basiru mi moom.
Tey sa digganteeg njàng mi muy Baye Khadim Gueye xasaayit, relation baa ngi am, yéen a ngi demlante di dikkalante.
Sëñ Xaadim, waaw. Fi mu ne nii maa moom lay àndal ci liggéey bi. Waaw, depuis 2023 xanaa.
2023.
Waaw, depuis 2023 moom lay àndal ci liggéey bi.
Ci liggéey bi.
Waaw.
Ci buy dem programme yeeg
Waaw, fi mu ne waaw, fu muy dem ci àdduna bi. Waaw, ci biir réew mi.
Ci biir réew mi.
Dañuy ànd ak moom.
Dañuy ànd ak moom dem.
Waaw, ndax moom lañ am njàng moo ñu neex. Depuis ba ñuy xale ba léegi. Waaw, fi mu ne nag jàngkat yëpp nag amoon nañu, amante ne nag ñoom Relation bu rafet.
relation.
Seq nañu ak moom jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Waaye nag ñi ngi koy liggéey bi, ñu ngi ko tàmbalee ci Sëñ Mbay Njaay Ndaamaatu, xanaa war nga koo xam.
Sëñ Mbay Njaay Ndaamaatu.
Sëñ Mbay Njaay ku mën a jàng la.
Déedéet.
Xam naa Xam naa dinaa la jox numéro nga indi ko fi.
xamaguma ko. Incha Allah.
Boo ko fi indee moom da nga xam ne yéemut ak gaay.
Ah, ndaanaan ñëw na.
Bu ñëwee da nga xam ne waa Ndaamaatu ñëw nañ.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, moom la njëkk a àndal, moo njëkk a nekk suñu jëwriñ nag ci njàngum xasida mi.
Njàngum xasida moom ku muy roy, Sëñ Mbay Njaay moom?
Sëñ Xaadim Géey lay roy.
Ah, Baay Xaadim lay roy.
Sëñ Xaadim Géey lay roy, doon jàmbaar lool.
Ndeysaan.
Waaw, mën a jàng lool.
Macha Allah.
Moom ñëpp xam nañ ko.
Tey daayira Mawahibou Nafih bi nga xamante ne moom la Baye Xaadim Gueye jiite fii, ndax yéen soppe yéen a ngi ci demlante ak dikkalante ak di dem ci social bi?
Waaw, daayira Mawahibou Nafih nag moom, fi mu ne nii amaguma carte membre bi moom.
Ah, amagoo carte membre.
Waaw, waaye xam nga comme niñ koy def, nga xam ne koñ bu nekk jàng defe ne maanaam dañuy former seen mois seen daayira Mawahibou Nafih. Waaw, léegi nag ñun suñ daayira, suñu koñ am na ko.
Ah, yéen seen koñ am na.
Am na daayira Mawahibou Nafih.
Mooy comme genre bi ñoom Talla Sarr di def noonu. Par àjjuma xaw ma.
Waaw. Waaw, mais waaye ñun suñ bos par alxames lañ koy def, comme tey jii.
Waaw.
Fi mu ne nii tey ci guddi nii fa laa jëm, incha Allah. Dañ koy def te dañuy maanaam dañuy cotiser di jébbale sëñ ba, maanaam ku fi mën a nekkal sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa.
Dañ koy yóbbu chaque année. Waaw, daayira Mawahibou Nafih bi nekk suñu koñ moom bokk naa ci.
Macha Allah.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Tey sëñ Modou Sarr ak ay soppe.
Waaw, soppe yi moom xanaa di leen sant rek, di leen gërëm, ndax la Sëñ Mor Moustapha daan wax rek, ndax nit moom
Day daanu jël de sëñ Modou Moussa.
Ndax nit moom gënewul moroom ja lu tax mu bëgg ko teegu ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, kon nag ñu ngi leen sant bu baax, ndax bëgg moom dafa metti, ndax sago nekku ci.
Wallaay.
Bëgg dafa metti ndax sago nekku ci.
Wallaay ndeysaan.
Ñu leen sant ñoom ñëpp bu baax, di leen gërëm.
Macha allah.
Waaw, di wax ñu yokk ñaan yi rek, incha allah yàlla baax na.
Wallaay incha allah. Wallaay borom xalima gi kenn du yow, macha allah.
Waaw.
Xanaa ñu bàyyi la rek nga def njàngum aw rek incha allah.
Waajil xuruji min yubi jamia wa xudni la tuba wa nasri fil jadba.
واجل الخروج من عيوبي جميعا وخذني إلى توبة وعناصر في الجدبا.
Tuba waajil xuruji min yubi jamia wa xudni la tuba wa nasri bil jadba.
واو لسان توبا واجل الخروج من عيوبي جميعها وخذني إلى
Waaw, xudni ila tuba hasri fil jadba waajil xuruji
وعناصر جدبا.
Ndeysaan.
min uyubi jamiha wa xudni la tuba wa nasri fil jadba.
واو لسان توبا واجل الخروج من عيوبي جميعها وخذني إلى توبة وعناصر في الجدبا.
Waaw, tuba hasri fil jadd wa nasri fi sayta asu asar madan wa wajilahal khayra walto min turba.
واو سرمدا واو واجل الخروج من عيوبي جميعها وخذني إلى
Uyobi wa xudni la tuba hasri fil jadba wa barik lana fiha wa fi kulli ma wa fi xinni wa dibitirba fatirba
وعناصر جدبا. واو ما لا إله إلا الله. واجل الخروج من عيوب جميعها
uyobi jami wa xudni la tuba hasri fil jadba ilahi ila dari salamillati biha unajika khudni hajilan واكفني الأربع.
وعناصر في الجدبا. دار السلام دار السلام لا إله إلا الله. إلهي إلى دار
واو
سلام التي بها أناجي حدودها
unajika khudni jilan واكفني
واغفر أرباب
حبيبي أنيسي في ترابي وترباتي سفي خدا يوما يلاقي الهداة الباي
تربتي لا إله إلا الله. واو حبيبي أبي سيدي ربي وتربتي
تربة سفي غدا يوما الهداة
غدا اليوم الباب.
عليه صلاة الله صلى سلام بآل
واو La ilaha illallah.
Ashabil aw hind wal xisba
Habibi anisi bi turabbi wa turbati
turbate safi xadan yawma ni daadal ba ni ko am lekk moo leen wóor ni yaa ko tooñ.
safi khadal yawm waaw mel ni ko am leen moom leen wóor ni yaa ko tooñ.
Ndeysaan yaa ko tooñ ku mel ni ku am lekk moo leen wóor ni yaa ko tooñ.
Waaw waaw mel ni ko am leen moom ne leen wóor ni yaa ko tooñ.
Yaa ko tooñ wóor ni yaa ko tooñ ku mel ni ku am leeg moo ne leen wóor ni yaa ko tooñ.
Ndeysaan yaa ko tooñ ku mel ni ko am leen moom ne leen wóor ni yaa ko tooñ.
Yaa ko tooñ waaye yaa ko tooñ ku mel ni ku am leeg moo ne leen wóor ni yaa ko tooñ.
Waaw waaw yaa ko tooñ ku mel ni ko am leen moom ne leen wóor ni
Waaw waaw wóor ni yaa ko tooñ.
Ah, macha allah, ndeysaan góoru ndey jaam tubaarkàlla neex na de, macha allah.
Tabarkalla, jërëjëf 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 jërëjëf.
Dégg nga Baay Xaadim de, dëgg Yàlla, macha allah. Programme yi nag moom nan lay tëddee fii Touba?
Waaw, programme yi nag moom bëreegul.
Wallaay
Waaw, xam naa Yàlla baax na, lépp a ngi ci kanam.
waaw, incha allah.
Incha allah.
Li ñëwee dàq sax.
Waaw, fii ci Touba comme ni buñ la soxlaa rek wala ci mel ni ay cant, ay màggal, ay daayira, waaw, ay ngont ma ngoog.
Ay ngontu.
Waaw, léegi maanaam ngont yi nga may soppee ak màggal yi am ci dëkk bi, sa wëllëre yi di la woo, ak bis yi mbokki taalibe yi amal ci dëkk bi di la ci woo, nga ñëw di ci feeñal sa yéene.
Te yéene, macha allah.
Waaw.
Warkàlla sëñ Modou, njàngum xasida gi nga xamante ne yaa ngi ci boole ko ak asraar gi tamit, affaire yi dina fiir de, doo ci am ay kii.
Dina fiir comme xam nga wax naa la ko sànq, dina fiir lool sax, waaye nag Yàlla baax na.
Waaw. Waaw, léegi ci wàllum njàng meeg yooyu tey ku la soxla woon tey, am nga koo xam ne numéro am ngay joxe wala ci yow lay jaar directement?
Waaw, góorgóorlu rek. Waaw, tey jii ku ma soxla woon man ngaa jaar ci man ngay jaar directement.
Waaw, jox ñu numéro bi.
Waaye waaw, waaye nag am na jamono yoo xam ne si su ma xatee, am na tamit beneen numéro bu may joxe boo xam ne ku ma soxla ci kooku ngay jaar.
Waaw, jox ma numéro boobu.
Waaw, léegi numéro boobu 76 la, 330 05 27.
76 330 05 27.
Waaw, ku ma woo jotoo ma, ku ma soxla rek te jotoo ma, man ngaa woo numéro boobu incha allah.
Sëñ yéen ñi ma doon sonal démb di ma ko laaj, numéro baa ngi noonu.
Waaw, numéro boobu ku ma woo te jotoo ma, ci numéro boobu nga may woo, 76 330 05 27.
Incha allahu rabbi. 330 05 27.
Waaw, moom saa yoo soo ma woo ci sama numéro te jotoo ma rek, saa yoo ma woo ci numéro boobu di nga ma jot incha allah.
Di nga la jot. Macha allah, xanaa kon ñu bàyyi la rek nga def kàddu yi tàggatoo rek.
Waaw, di am mbégte bu baax ci dalal gi soxna May, di la ñaanal bu baax suñu borom defal la tawféex.
Wallaay macha allah, ndeysaan, jërëjëf. Wallaay amiin kay.
Ñu ngi ñaanal suñu Moustapha bu baax ak xale yi ñëpp, Yàlla suñu borom sàmm te aar leen, làq leen fi yàq yeggul.
Amiin yaa rabbi. Amiin kay. Allahumma amiin.
Di sant bu baax a baax.
Amiin yaa rabbi sax.
Waaw, di gërëm sa technicien ñu àndal ci liggéey bi.
Wallaay ñaanal ko mu am soxna.
Waaw, incha allah. Di ko baax, ku am taalibe, wallaay ku baax la ndeysaan.
Incha allah. Wallaay ndeysaan.
Ñu ngi koy siyaare bu baax.
Amiin.
Waaw, di ko ñaanal tawféex Sëriñ Tuubaa, ko suñu borom defal.
Allahumma amiin. Amiin Sarr.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, surtout ma sama mbokk yi ma àndal, soxna May ñi ngay gis nii,
Wallaay wallaay ndeysaan. Dëgg la. Njàng mi neex na de, jàmbaar lañ de. Sëñ Basiru ah.
lii ma doon def laa wax, ñoo ma ko dàq fuuf, maanaam seenu oyof ak seenu mbaax moo waral lii rek, waaye lii ma doon def ñoo ma ko gën a man fuuf.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, balaa nga ko wax, balaa nga ko gëm nag nga indi leen fi.
Ndeysaan. Waaw, incha allah.
Boo leen fi indee da nga xam ne ñoom waaw, ay ndaanaan lañ.
Yow comme booleel rek dina fi ñëw. Nga xam ne ndaanaan ñëw na.
Lii ma doon def ñoo ma ko dàq fuuf, dañoo oyof rek, waaye li ñu doon def ñoo ñu ko dàq fuuf fuuf.
Ndeysaan.
Ñu ngi leen di ñaanal ñoom it Suñu borom defal leen tawféex.
Macha allah.
Ci barke xasida yi, li ñu bëgg ci xasaay yi ñoo ko xam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na leen ko Sëñ Tuubaa defal. Barke Sëñ Tuubaa.
Allahumma amiin. Amiin yaa rabbi.
Di ñaan kër gi suñu borom def fi jàmm.
Amiin.
Te yokku leen. Sëñ bi daal yàlla na ko suñu borom def ay télé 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 télé.
Amiin yaa rabbi. Amiin kay.
Barke Seexul Xadiim.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, balaa yàgg dara nag. Waaw, balaa yàgg dara yàlla na ko suñu borom yokk.
Amiin Amiin yaa rabbi.
nekk ay télé. Barke Seexul Xadiim. Ndax fii moom kërug Sëñ Tuubaa la.
Amiin yaa rabbi. Wallaay ndeysaan.
Ndax Sëñ Tuubaa lañ fi waxtaane. Xasida Sëñ Tuubaa yi lañ fi yëkkati.
Ah, waaye nag dañoo jël nag jànkatu xasaayit yi beral leen.
Waaw, loolu nag xam nga loolu nag.
Sëñ bi da leen a beral.
Waaw kay.
Defal leen studio boo xam ne yéen a ko moom.
Waaw, yéen ngeen waaw, maanaam beral googu ngeen ñu beral. Maanaam sëriñ bi yàlla na leen beralee noonu.
Allahumma amiin.
Yàlla na leen bettee noonu it.
Amiin yaa Allahumma amiin.
Barke Seexul Xadiim. Ndax sëriñ moom ku mu bett nga xam ne bett na.
Bett na la wallaay. Amiin.
Noonu ngeen ko beralee xasida bi. Yàlla na leen beree noonu.
Amiin kay.
Barke Seexul Xadiim, defal leen lu mu defalul kenn.
Amiin yaa Amiin, ñu bokk ko.
Barke Seexul Xadiim. Sëriñ Tuubaa.
Amiin. Aaw buri këram ma ca kër ga nag.
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax.
Waaw.
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Waaw.
Waaw, moom jàmbaar la waaye.
Yaayu xale yi.
Ay xale yi, waaw, jàmbaar la waaye moom. Daanaka comme moom lu mu togg moo koy lekk, daanaka jërut kii moom.
Wax nga dëgg, sa kal la. Wax nga dëgg.
Lu mu togg ba pare moo koy togg, lu mu togg moo koy lekkaat moom.
Ah, ndeysaan.
Waaw.
Sëñ Moustapha.
Daanaka jërut.
Soxnaam ñoo daan ànd Ndakaaru ca Ceeñeer, Ndey Caam mu sëñ Saaliw, ànd nañ 15 at ci liggéeyal sëñ Touba. Man de ci loolu rek laa ko xam. Waaw, ci liggéeyal sëñ Touba loolu laa mos a xam Ndey Caam, xaw ma ko ci leneen ak nangoo liggéey. Demul dikkul nag, ñaqam bi lu mu ko mayut leneen du ko may. Man de dama koo naw man. Waaw, ku ko naw laa wax dëgg yàlla.
Jàmbaar la loolu.
Naw borom këram bii tamit. Kon yàlla na yàlla defal leen jàmm.
Jërëjëf.
Yàlla barkeel seen sëy bii.
Amiin, barke.
Njaboot gi ngeen ci am muy njabootu Cheikhul Khadim gii, yàlla nañu barke ci barkeeb xasaayit. Waaw, am nañ ci moom yaakaar lool nag, ndax koo àndal 15 at te mosoo koo dégg ci lu ñàkk fayda, kooku jàmbaar la. Waaw, gor la. Poroxaan yi kenn mosu ko cee mën. Ñoo daan ànd poroxaan, bu ñu ñibbisee, bu ñu guddee buntu rajo ba la ñuy lal nii, tëdd fa ba xaaw a ñeme, ñu ànd jël oto dem, ku ne ñibbi sa barab bi ngay liggéeyee. Ba tey yàlla boolewaat ñu Touba. War nga xam ne sëñ Touba daraam du hasard.
Wallaay, daraam du hasard, wallaay.
Bañ koy nekkal Ndakaaru muy metti, mu indiwaat ñu Touba fii muy neex rek.
Wallaay wallaay wallaay.
Waaw, kon sëñ Touba moom daraam du hasard.
Touba moom mooy
yàlla yàlla defal ñu jàmm te may ñu ndam rek incha allah ci barki Cheikhul Khadim.
Amiin amiin.
Di nuyuwaale waat bu baax sa jëwriñ yi nga àndal, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal yàlla jàmm fépp fu ngeen bëgg egg ci yoon wi rek, yal na leen ko sëñ Touba defal. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal yàlla jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di nuyuwaat bu baax ajaratu Ndey Caam moom sëñ Saliou Mbàkke, mu ngi ca neem yu baax yeeg bañ a yeeg fataaye yi, macha allah, madame Sarr mu ngi foofu ca Daaru Minam. Di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex. Mbokk yi, tey lii moo nekkoon seen émission xam la jàngkat yi fii ci Jant bi TV. Ñu àndaloon ko suñu sang ba sëñ Modou Sarr Jazaaka mi nga xamante ne moom la ñu dalaloon fii ci woyofam. Dëgg la gaa, temps bi mayu ko ko, waaye bañ ko woowee tegu ci baat. Te kenn ku nekk xam na ne ñaari liggéey yu mu boole dafa metti, waaye jox àq xasida tax na mu dagg yitteem yépp ñëwal ñu fii, teewal ñu fii ci studio bi. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal yàlla lépp loo yëngulu ne rek yàlla na ci suñu borom def barke. Yàlla na la ci yàlla wall, yàlla na la ci yàlla wuy si barke Sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex. Dem nañ ba Daaru Musi rek fekk fa ajaratu ndaak, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal yàlla fan wu gudd lool te mu ànd ak wér-gi-yaram. Noonu la ñuy nuyoo bu baax a baax sëñ Cheikh Fall, mi ngi fee ca Turki, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàcc waay. Sëñ Ablaye Dieng sama rakk ja, maa ngi lay ziar yow it bu baax, di la jox sa wàcc waay, di la ñaanal yàlla jàmm ci sax daak. Sëñ Ali Kara Ndaw, sëñ Ahmadou Sarr Jazaaka, yow it soo sa mbokk la, ñu ngi koy ziar bu baax moom it, di ko jox wàcc waayam, di ko ñaanal yàlla jàmm ak tawfeex ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.